Bismillah, barke borom Touba. Huitième épisode ci tuubal wahabis yi ci seen pas-pas yu ñaaw yi ñuy fas ci suñ borom, di ko nduróo leeg mbindeef, di ko saxalal melukaan yu doy waar yu suufe. Maa ngi ci Zaadul Mahaad fii xudaa xëyril ibaad wala fii xëri xëyril ibaad, loo ci wax baax na. Bu Ibnu Xayimil Jawzi, seen sëriñ bu mag boobu, boo ca demee volume 3 page 446, dafa saxalal Yàlla muy reetaan ak di wër ci suuf si, taxawaalu di dox. Na ma Yàlla jéggal. Wa xawluhu fa yazallu yadxaku, nee na suñ borom day wëy di des di reetaan. Te nee na loolu huwa min sifaati afaalihi, maanaam ci melokaan la yoo xam ne nii melokaan yi action la, ay jëf yu muy jëf moom suñ borom subhaanahu, tudd naa sellam nga, wa taala, kawe na, allati laa yushbihuhu fiha shay'un min maxluqaatihi, maanaam melokaan la loo xam ne ni defu ko nuróoleeg dara nag ci mbindeef yi. Waa àdduna nag dama leen di laaj, reetaan moom ñaari façon laa ci xam, muy muuñ wala nga xaaxataay. Bu ngeen xamee beneen wax leen ma ko. Te reetaan lu ñuy saf la, maanaam da ngay toog jamono joo xam ne reetaanoo, am lu ñëw man manee la yëngal la, ëpp la doole ba yéem la, reetaan loola nga reetaan. Kon wax ngeen ne suñ borom day toog ay jamono yoo xam ne nii day am lu ñëw, lu ëpp lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole, daal di yëngal suñ borom ba mënatu koo muñ, mu reetaan, moo xam day muuñ, moo xam day xaaxataay. Allahu akbar. Mu ne ko sifaati zaat yi, ni ki melokaanu jëmmam. Waxat waradat xaasi sifatu fi ahaditha kathiratin, nee na nag melokaan yi rot na ci xadis yu bëri, waaye nag laa sabila ila raddiha, yoo xam ne nii amut wenn yoon wuñ ko mën a delloo, wuñ ko mën a dàqee. Kama laa sabila ila tashbiha, ni nga xamee ne amut benn yoon wuñ ko mën a nuróo leeg mbindeef, wa taxrifiha, wala nga koy jéem a wëlbati, maanaam di ko taawil comme ñun niñ koy defee, naan reetaan gi daal nangam la ci jublu, waaye du caa ngeen ree. Te pourtant loolu la nag de, ndax olof sax day wax ak yow naan la dama laa bëgg bay jooy, du caa ngeen ne day jooy de. Lim la bëgg wax mooy ni nga xamee ne nit ki bu mën naa jooy ci dara ngir fu mu àgg ci moom, loola lal ko bëgg expliquer rek. Waaye ñoom lànk nañ loolu, nee nañ daal Yàlla day ree. Léegi mu teg ci lu gën a garaaw: wa kazalika, ni ki noonu, fa asbaxa, day xëy, rabbuka, sa borom, yatuufu, di wër, fil ardi, ci suuf si. Allahu akbar. Maanaam yéen bu ngeen xëyee daje kenn mu ne leen may Yàlla, waratu leen koo weddi. Ah, comme que Yàlla day wër ci suuf si, Yàlla muy wër ci suuf si. Ah, wax dëgg Yàlla, yéen kay kon ku ñëw ne leen maa Yàlla, waratu leen koo weddi, ndax wahabi si seen Yàlla ji day wër ci suuf si, te seen Yàlla ji xam ngeen ne nuroo na ak nit lool, ndax dañ ko bind ci melokaanu aadama. Loolu ñëwoon naa ci ibtaalu tawilaat, yaakaar naa troisième épisode la woon. Léegi tamit mu ne wër gii suñ borom di wër ci suuf si, huwa min sifaati afaali, min sifaati fi'lihi, dafa bokk ci jëf yi suñ borom di jëf ci melokaan yi nga xam ne ay action la ba tey. Kaw xawlihi, ni ki ni mu waxee ne wa jaa rabbuka wal malaku hal yanzuruna illa an taatiyahumul malaikatu aw yaatiya rabbuka yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaai dunya yadnu ashiyata arafata fa yubaahi bi ahlil mawqifi al malaikati. Maanaam suñ borom bu Arafa jege day ñëw di puukarewu ci ñiy teew Arafa, naan malaaka yi xool leen sama gaañi. Mu ne wal kalaamu fil jamihi, wax ji nag ci lii lépp lépp lépp, siraatun waaxidatun mustaqimun, benn yoon la rek wu jub, mooy isbaatun, saxar rek, bilaa tamsilin, waaye doo joxe exemple, wa tanzih bilaa taxrif, maanaam nga soril ko lépp luy melokaanu mbindeef nag, te bañ koo jéem a wëlbati tamit, naan noo jubluwu ci lii laa la ci jublu, waaye tamit wala taxtil, bu ko jéem a yuqal, maanaam di ko dàq. Allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar. Yàlla day reetaan, maanaam day toog jamono joo xam ne nii day am lu ñëw cuqutaan ko. Na ngeen ma baal ci wax ji. Ah, reetaan kat day am lu la reeloo moom, maanaam da ngay toog jamono joo xam ne safoo ree, am lu ñëw reeloo la. Li ci gën a garaaw, Yàlla day wër ci suuf si dox. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a soxla rendez-vous ak suñ borom, laaj leen wahabis yi fu ngeen di dajeek moom, ngeen kar ko fa, laaj ko seeni doléance. Lii de mooy tawxiid, lii de mooy li ñuy jàngale seen téere yi, te téere bii moom la ñuy jàngale ci Sénégal, Zadul Maad, ak ñu koo fonk. Ma ngi nii de. Lii tax du ngeen jàngale Yàlla mukk, nekk fi naan shirk shirk rek, alxuraan ak sunna joo xam ne wax jee ci kaw la. Ubbi leen téere yi. Jërëjëfe borom Tuubaa.